Envoyé man.
Envoyé ma ko ma xool. Non, duñ bàyyi tey moom, duñ bàyyi dara mu jàll. Oustaz Ahmed Lo dafa wax ak man ba pare samp ma nii. Yónnee ma ko WhatsApp.
Léegi dama koy envoyé nii, dama la koy envoyé.
Non, yónnee ma ko WhatsApp ma xool. Xaar ma ma ñëw. Gis nga yéen sufiyanke yi, lii mooy seen problème. Kii dafa ñëw ne naa ko indi mu layal ko. Ma indi ko muy dàggasante ak jaay làmmiñ bu rëy, waxu fi dara. Waxu fi dara.
Si Ahmad. Si Ahmad.
Waaw.
Julli géej gi man Sëñ Fallu bind na ci.
Sëñ Fallu kuy papaam?
Moom Cheikh Ahmad Bamba.
Ok. Léegi da nga bëgg ma gëm, da nga bëgg ma gëm waxi doom bi ci ne papaam julli na ci géej gi.
Waaw, parce que papa ji da kaa wax, bu ko papa ji waxoon.
Xam nga, non, non, yow tamit ne arrêté nag, lii du lay. Ay suma papa julli woon na ci géej gi tamit nag, génnal foofu.
Mais moom mi ko def da kaa wax, xam nga.
Eh, moom mi ko def waxu ko, parce que da koo junj nga ma wax ba tey waxoo ma fu mu ko waxee.
Andi naa la bayit yoo xamante ni andi naa la ay bayit te xam nga way boo demee ci Ibnu Asim ci Murtaxal Wusul, daf ne la way da lay may mbir, xañ la mbir. Ça veut dire que booy way faw da ngay tënk. Loolu moo tax boroom xam-xam yi tànn way mu nekk uslub bi ñuy jàngalee. Loolu moo wutalee diggante way ak wesar. Tey bu fekkoon da kaa bind, da doo bind ci wesar, dana bind, dana wax ne kat waxtu sàngam laa doon julli ci géej gi, def nii, def nii, comme ni nga xamante boo demee ci Saabunul Maxfira, borom téere bi noonu la ko andee ba sëñ bi di bind di julli ci géej gi ak yecc aju yëpp. Te ki ko bind ab naaru gànnaar la, sëriñ bi ko nettali. Te naar yi moom ku leen xam ku nekk xam ne moom duñ am complexe kenn ba ngir bëgg ko tagg tax ñu koy waxal loo xamante ni defu ko wala nettaliwu leen ko. Rawatee nag koo xam
Non, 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 mais naar yi tam, naar yi seen tagg yi si, non, xaar, xaar, xaar. Naar yi, non, waa mais ma ñëw, naar yi seen tagg yi lu ci bëri du dëgg. Den doon ñëw ci nit ñu ñuul ñi mel ni géwél buy wayaan. Yaa baax de, Pape Diouf nee na ma yaay borom Gambia, te Gambie aw ma fa kër. Angleterre nee nañu yow a buur ba xamuma. Yooyu géwél buy wax la rek. Naar yi dañ daan ñëw taalifal la, bindal la, nga may leen addiya ñu dem, dañuy wayaan si. Bindi naar yooyu moom bu ma ko fi indil, bindi naar yi bu ci wér wérul, parce que ni ñuy taggee Sëñ Tuubaa noonu di ko wax yu baax la ñuy demee Tiwaawoon fekk fa Maodo wax ko lu gën a rëy loolu, jóge ko fa dem Alaaji Abdoulaye Niass wax ko lu ko gën a rëy. Ñoom den doon wër di wayaan rek. Génneel ma naar yooyu noonu.
Xoolal, loolu mooy am daax yi, loolu mooy am daax. Am daax nag bokkut ak bind ab téere complètement. Am téere carrément la bind ci xar baaxi sëriñ bi radiyallahu anhu. Ki jël ab téere tuddee ko Saabunul max saabunu dunubi, bind ci xar baaxi sëriñ bi yi nga xamante ni moom la def ci biir géej gi. Kooku ça veut dire que nekkul koo xam dafa ñëw di wayaan si. Bu fekkoon ñi ñëw di wayaan si rek, dama naan la benn waay kat wayanu ak xasida ak sàngam, benn waay wayanu ak xasida ak sàngam, mais waxuma la loolu. Dama ne la ci téere spécial. Niki noonu min karamati Cheikh Khadim ba Cheikh Ahmad al Miski, boo ca demee même chose nga ci fekk. Te ñooñu ay borom xam-xam yu mag a mag lañ. Gone yi des nañ di xaar.
Ñëwal.
Léegi bu fekkente ne tey boo soxlaa taalibeem yi nga xam ñoo ci bind, mën naa laa andi sëñ Moulay Bousso.
Déedéet, déedéet, man génnoon naa foofu sax. Man sëñ Moulay Bousso, sëñ Abdou Bousso, ñoom ñëpp génnoon naa fa.
D'accord, léegi kon ñu jàll ci sëñ Abdou Khadre Jelaani.
Xaar, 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 maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Allo, yow la kan?
Cheikh Ahmed, ñoo ngi ziar baax a baax a baax. Man la Saliou Diakhaté.
Ok Saliou, baalal ma tuuti rek, maa ngi ñëw ci yow, dégg nga. Nga ne ñu dem ci sëñ Abdou Khadir Jelaani, waxam jooju laa bëgg nga layalal ma ko.
Waaw, wax jooju dama koy lay ci xadis bu wér boo xam te ni imaam Muslim génn na ko ci saxiixam, numéro xadis mooy 2747. Boo demee ci imaamul Bayhaqi ci Shu'ab Iman, génne na ko ci 6703. Xadis bi borom xam yu bëri génn nañ ko. Mooy xadis bi ni ko noonu boo demee ci Riyaadu Saalihiin génne na ko: lillahi ashaddu farxan bi tawbati abdi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardi falatin fanqalabat minhu, fanfalatat minhu wa alayha taamuhu wa sharabuhu. Ba xadis bi jeex, ko tënk ci waxi wolof ndax moo gën andi ci arab. Xadis bi
moo gën def ko nandite ma.
Waaw, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafay wax ne benn waaye ngi nii boo xamante ne nii daf doon tukki ci digg àll, daal di yor ak gileemam goo xamante ni ak dundam yépp ci kaw gileem gi la ko def.
Bi gëléem gi bi ñëwee ci digg àll bi, gëléem gi rëcc ko, mu wër ba sonn gisu ko, xiif jàpp na ko ak mar. Bi mu wëree ba sonn, mu tëdd ci taatu garab di xaar dee. Fi mu tëdd di xaar dee, far Yàlla dogal mu jékki-jékki rek gëléem gi ne yegsi ci tànkam, mu jug daan ne: "Allahumma anta abdi wa anna rabbuk." Yow sun boroom, yaay sama jaam te man maay sa boroom. Baatu kéefar wax, n'est-ce pas? Yow sun boroom, yaay sama jaam te maay sa boroom. Yonent bi lu mu ci teg? Aqtaa min shiddati farahin. Yonent bi nee na kooku dafa juum, ndax lan? Mbég gi mu bëgg, mbég gi mu bég ci sunu boroom moo ko yóbbee mu juum. Kon wax yooyu nga xamante ni góor Yàlla dañ koy wax ci buntu shatahaat, Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa ci volume 11 bi nee na ci buntu bi lañ ko dugal. Ni ko noonu la andee maa fi jubbati ilallah, andi wax yu bare bari yoo xam ne Sufyaan dañ ko wax ci buntu boobu, mu ne ci buntu bi lañ ko dugal. Wax na ko tamit ci al istiqaamatu. Kon wax la yoo xamante ni am na ay maxmal.
Li mooy lay bi.
Effectivement, mooy lay bi.
D'accord.
Léegi bismillah, wax ma lu Abdou Khadir Jilaani wax, lu waa ji waxut. Waa ji li wax moo gën a garaaw lépp moom. Yàlla yaay sama jaam, man maay sa borom.
Kon su ma la déggee, Cheikh Abdul Khadir Jelaani dafa caalitoon.
Waaw, dafa sali effectivement. Góor Yàlla gu wax lii dafa sali.
D'accord.
Non, effectivement, ndax loolu ñu tuddee sataxaat, maanaam.
Bul insister, bul insister, d'accord ma, du caalit, xam naa bu baax li may wax man.
Dama la bëggoon ñaar.
Caalitul.
Maanaam ñaari mbir daf ci am. Xoolal, daf ci am ay kàddu yoo xamante ni léeg-léeg borom xam-xam danañ ko wut yeneen, danañ ko wutal yeneen déggin. Fi mu ne Cheikh Abdou Khadre, boo demee Futuhaatu Rabbaani, da nga fay fekk ay bayt yu bari yoo xam ne ni mel lu mel ni bam naan: "Wa amri ya amrullahi in xultu kun yakun wa kullu bi amrillahi fahkum bi xudrati wa ayantu ma fawqa samawati kulliha kasal arsi wal malakuti fi tayyi xabdati." Bayit yu bare bare bari bari. Yunaadimu nii fi kulli yawmin wa laylati wa ma zaala yar'ani bi aynin
En tant que sufiyanke, xam naa tontu bi, waaye tey ibaadu la, duma ci wax dara, mais nii nga ko layalee d'accord ma, te du nii, te du caaliti tamit nag, te dëgg la, waaye dama koy tëb. Léegi yéen biir sufiyanke da ngeen am kenn ku tudd Cheikh Ibrahima Niass Baye, mu ne moom mooy xamle Yàlla.
Waaw, am nañ ko bu baax a baax, te day xam Yàlla effectivement.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Yàlla nan leen ko mun a xamale?
Waaw, xam nga Yàlla buñ koy xamle.
Ba pare moom du yonantu, yonantu yi kenn ñëwut fi di xamle Yàlla, dañuy jottali risaala Yàlla bi. Risaala Yàlla la ñuy jottali, yem ci. Baye Niass moom ñëw ne moom mooy xamle Yàlla. Lii lu rëy la, noo koy layee yow?
Bismillah, xam nga suñu borom subhanahu wa taala ji boppam moom moo njëkk a sàkk, moom moo njëkk a xamle boppam d'abord. Te bi muy xamal jaam ñi boppam, daf ko bañ ba dafa wax aaya boo xam dafa leer. Aaya boobu ñuy woote ci maarifatu billahi ñëpp loolu la ñuy jottale, mooy suñu dafa ne: "Sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq." Suñu borom moo ne
Lu muy tekki ci wolof? Waaw.
Suñu borom moo ne: "Dinaa leen wan sama bopp ci gox yi leen wër ak ci seen jëmmi bopp ba ngeen xam ne may dëgg." Dëggug Yàlla googu nag, naka la ko nit mën a gisee ci jaww ji, gis ko ci boppam? Kooku mooy sirrul maarifa bi nga xamante ni képp kuy tarbiye ci yoon Yàlla muy Baay Ñas, moom lay def ci jaam, moom lay def ci taalibe mi.
Loolu mooy lay.
Léegi bismillah, nañ ci gën a xóot.
Gën a la xóotal.
Xam nga man damay ubbi am lef uniquement ngir boo ci posé waate question ñu gën cee détaillé, gën cee yaatal.
Non, man moom am ngeen gan, parce que Ahmed Lo laa toogal démb ba ñu waxtaan, mu tuubal ma sumay bàkkaar, ma bokk ci ahlu jamaa wa sunna, fi laa bokk. Man moom lépp lu tëwoon ahlu jamaa ak sunna dinaa ko faj tey.
Wuy ma.
Bismillah, xóotal la.
Wuy ma, xanaa ahlul bidaa wal mujj wa tajisim, borom xam-xam loolu la ñuy naan tuddee di. Dama ci addururu kaamina.
Non, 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 bul daw suma question yi. Yow ñëwal fii rek, ñëwal fii, layalal Baye Niass, bàyyil foofu, ñëwal fii.
Sa question bi ci la ñëw di, maanaam xam ne Yàlla gi moom, maanaam loolu rek la, mooy jaam bi dañ koy tarbiya, tasfiya ko ba xol bi sell. Bu xol bi sellee, leeru ngëm Yàlla googu mooy tax ba lu mu gis, gis ci Yàlla, loolu moo ko yóbbu ci xam Yàlla. Loolu dafa mel ni suñu borom di xam ne ci xaala bi nga xamante ni moom la góor Yàlla yi di traversé, te xaala boobu saxaaba yi dañ kaa traversé, mooy dee gi nga xamante ni ñenn ci góor Yàlla, Yàlla fegal na leen ko.
Te mu gaar ñu bëri ci saxaaba yi, parce que tolloo nañ marxala boo xam ne réere woon na Yàlla. Suñu Borom di wax ne: awa man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi naas. Nuur googu Yàlla di def ci dënn, yamshi bihi fi naas kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarij minha. Gis nga, Yàlla nee na luur leer googu ci la waa ji di doxee di niit, nuuran yamshi bihi fi naas. Gis nga, ci leer googu lay sukkandiku pour mën a dox. Dox googu, est-ce que doxu bët yu xooli nii di xool fi mu jaar di teg ay tànkam noonu la? Laa sàkk ci ne tontu bi mooy déedéet, ndax bu fekkonte leer googu loolu lay jëriñ, kon jant bi mate na ko. Ba tey nga gis beneen aaya boo xam daf koy gën a firndeel: afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbihi wa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah. Nga xam ne kon l'islam leeru ngëm Yàlla la. Leer googu di leeru ngëm Yàlla nag, góor Yàlla yi moom la ñëw di ko wone, di ko leeral, muy leeru suñu Borom gi nga xam te moom la Yàlla wax ne: Allahu nuuru samawati wal ardi, Allahu nuuru samawati wal ardi. Leer googu mooy li fés te wërta nëbb ci bëti kenn. Kum nëbb ci say bët ku nekk da ngay nelaw, te daa yell ci ñu yee la. Moo tax bu ñu lay tarbiya, dañ la yee ba nga mën a daj Yàlla, yëg Yàlla ci lépp, ba Yàlla duutu fàddu sa bopp, duutu fàddu sa xel. Boo ñëwee ci xadis yi moo tax souvent ñoom dañuy wax, dañuy juum ci benn anam. Docteur Lo def na ko ci taqdis asxaas bi nga xam te andi na taarifaat yi nga xam te moom la Sufyaan ki taarifee ak tasawuf, mu nekk taarifaat yu wuute te bari, wuute wuñ sax, benn lañu, waaye ku mu ci ñoom da koo taarif selon zawqoom, te zawqu boobu benn la ci état bi nga xamante ne nii étape la buy góor Yàlla yi di toll njëkk ñu àgg ci Yàlla. Te même Yonent bi sallam bi mu xam ne ihsaan ci ñaari marxala la ko taarif, la ko xamle. Bi ci njëkk mooy an ta'budallaha ka annaka taraah, muraqaba ma mushahada, fa in lam takun taraah fa innahu yaraak, muraqaba. Góor Yàlla yi roy ko ci loolu. Moo tax xamle Yàlla moom si Ahmad dafa leer naññ ci Alquranu Karim, leer naññ ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te boo demee ci Lawaaqiul Anwaar al Qudsiya bu Abdul Wahab As-Saarani, ci jël benn ga wa andi na ci xadis boo xam Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy talxiin Seydina Ali ibn Abi Talib laa ilaha illa Allah, andi na xadis bi. Seydina Ali dafa ñëw laaj ko, mu jox ko laa ilaha illallah. Seydina Ali daa ni ko ñëpp dañ koy zikkar. Mu wéet ak moom, talxiin ko ko, mu jël laa ilaha illallah boobu. Loolu ñun moom lañ tuddee tarbiya, moom lañ tuddee xam ne Yàlla.
C'est que problème bi mooy man dama leen laaj question bu simple, nga dem réeral ma ba du ma xam loo wax.
Non, question xala dama laaj question bu simple, ma tontu la tontu bu simple, nga ne ma nañ gën a xuus, ma gën a xuus, nga ne ma léegi da ngaa réer. Loo tax nga réer?
Waaw, parce que man lu amul Alquran ak sunna rek damay réer, parce que ñun foofu rek mooy suñ jubluwaay. Kitaabullahi wa sunnatu rasulillahi, ci dégginu saxaaba yi. Baye Niass lii mu indi naan day xamal nit ñi Yàlla, moom laa bëgg nga layal ko.
Xam nga, dama ci ñëwaat ci beneen anam bu bokkut ak bi ma la waxoon léegi. Dama laa njëkkal, dama laa leeral, layal ko layal bu simple, jaarale ko ci ayib Alquran boo xamante ni sunu Borom bi subhanahu wa taala ci boppam moo wane ne, moo wan nit ñi ne dañuy wan boppam, jaare ko ci ay kiimaanam bañ xam ne moom mooy dëgg. May la tarbiya, xam ne Yàlla mooy lan? Mooy ñu won la Yàlla ba nga xam ne Yàlla mooy dëgg. Ça veut dire que même ay bi laa la andil te mooy tarbiya. Ma andil ay.
Mais loolu xanaa Alquran mënu ko ak sunna?
Alquran laa la andil.
Non, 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 waxuma loolu. Non, non, waxuma loolu. Xanaa Alquran mënut a leeral sa xol bi ba nga xam loolu?
Ah kay, ci Alquran lañ koy defee.
Waa léegi lu tax Baye Niass moom mu ne moom moo koy moom mooy xam la Yàlla te moom du Alquran?
Waaw kay, ci Alquran la koy defee. Alquran.
Mais Alquran bi mu koy defee, man ma xam ko, docteur Ahmed Lo xam ko, Ibnu Mayaba, Ibnu Tandaxi, Ibnu Sindax, Ibnu Fatou Lawbe, ñëpp xam ko. Alquran boobu noonu munuñ xanaa munuñ ko cee xamle?
Ok, xam nga, ci Alquran lañ koy xamle, mais leen lu ci nekk dafa am ñu ci am ndigal. Wa daaxiyan ilallahi bi isnihi, amul kenn ku sañ a woote ci yoon Yàlla te lu da nga ci am ndigal. Ndigal loolu nag dafa am ci ndigal yi ndigal boo xam te am la, am ndigal boo xam ndigal xaas la.
Assane Touré, da ngaa bëgg a ñëw wala maa ngi la gis nga bind salaam.
Dafa am ci ndigal yi ndigal boo xam ndigal am la.
Ubbi naa demande yi, ku bëgg a yéeg defal demande. Su ma la gisee nga doy ma, ma yéegal la. Bu ma boo ma doy doo fi yéeg.
Dafa am ci ndigal yi ndigal yoo xam te am la, am ci ndigal yoo xam te xaas la.
Foofu baax.
Ndigal bi nga xam.
Foofu baax na, mais ma noonu ma ñëw si yaa ngi ma toppoon, yéegal ma, ma leeral. Looy leeral, sëñ bi?
Sama caarbaat, maa ngi lay ziar de.
Jàppulo, maa ngi lay delloo ziar ja.
Naka yitte yi? Sant, alhamdulilah.
Xamee naa la léegi, jàppulo.
Maa ngi jégalu nag si dagg waxtaan.
Non, ci nga bokk, ci nga bokk.
Dama concentré woon. Waaw, ba ngeen ñëw nag ci waxu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani bi. Dama ci bëggoon indi benn kii bu ndaw rek, bu sew.
Benn kii bu ndaw mooy lan? Na wax ji leer, parce que yéen su fekkee da ngeen bëgg.
Dafay gën a leer nag, macha Allah. Waaw, léegi loolu du caalit. Man dama naan du caalit. Bon, ku ne ak gis-gisam quoi, parce que xam nga xam-xam dafa am solo. Comme ñoo sooy waxtaan nii si xam-xam, ñetti mbir di nga ko bàyyi xel, te man loolu leer na ma yaa ngi koy def. Di nga bàyyi xel ne am na koo xamante ni yaa ko sut xam-xam fuuf, te jàpp ne loo wax dëgg la, te loo wax gëm na ko, di nga ko bàyyi xel. Am koo xamante ni yow ak moom yéen yam xam-xam, loo xam-xam na ko, amul loo ko ëppalee, kooku tamit di nga ko bàyyi xel. Am koo xamante ni moo la ëpp xam-xam fuuf ci li ngay wax, te loo wax xam na ko, kooku tamit di nga ko bàyyi xel. Ñëw ma nag weddi wala ma indi leneen, mais dama bëgg wax ne loolu du caalit, parce que dañ ne moom dafa woote ne nguuram moo gën a màgg nguuru Yàlla. Déggin bi dafa simple te clair. Moom Sëñ Abdou Khadir Cheikh Jeylaani, moom nguuram lan la? Li nekk ci alam bi. Moom fii ay nit lay gis, ay garab, ay li muy gis nii rek lay gis, te loolu yëpp Yàlla moo ko gën a foor. Yaa ngi dégg? Moom moo tax mu ne nguuram, moom nguuram Yàlla la, moo gën a foor li ci alam bi. Du caalit de, déggin la laaj nag. Dafa ne mulki.
Wàccal, wax ci leer na nañ. Lii moo doon tontu bi. Yal na la Yàlla fay. Ci suuf doo ko fi yeggale. Man tey bugguma benn sufiyanke am ndam, seen gàcce rek laay wër. Continuer fi nga nekkoon, foofu baax na, continuer ci suuf la jëm.
Léegi kon mooy li ma la wax léegi rek, maam xam le Yàlla mooy nit ki nga yar ko, tasfiya nafsoom, setal ruuxam ba mu daj Yàlla ci ni ko Yàlla wëree ci environnement bi yëpp, taxaw ci kaw yaqin nga xam ne bu ñëpp doon weddi Yàlla it moom du ko weddi, parce que daa taxaw ci kaw yaqin. May la loolu Alxuraan ci boppam moo ko njëkk jàngale: sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Nga ne ma lan moo tax mënuñu ko def ci Alxuraan? Ma la ah kay, dañ ko mën a def ci Alxuraan, mais liñ ko mën a def, liñ koy mën a def ci Alxuraan, ku koy def ku nekk day am ndigal. Est-ce que ñi nga tudd ñooñu am nañ ndigal ci def ko? Est-ce que ñoom sax xam nañ Yàlla d'abord ba mën a xam ne Yàlla ci Alxuraan? Parce que it ku gis nga xoolal, nekku ne képp koo xamante ni.
Mais moom Baye Niass, Seexu Tijaan moo ko mag, mooy sëriñam. Moom musta wax ne day woo, day xamle Yàlla.
Waaye moom, waaye moo nekk
Musul wax ne dafay xamle Yàlla. Baye Niass moom ñëw ne man damay xamle Yàlla.
Ah kay, ñooñu ñëpp dañ doon xam ne Yàlla. Xam nga léeg-léeg des fois méthode.
Non, non, ñooñu musuñ ko wax moom ni mu ko waxee. Moom daf koo woote moom.
Xam nga moom daf ko woote, xam nga moom.
Mais ñi lay woote wuñ ko, te Seexu Tijaan moom mosal bàyyi tarixa Tijaan.
Ah kay, yow si Cheikh Ahmad Tidiane, taalibeem yi ko topp, lan lañ ko toppee bu ñu ko topp pour xam Yàlla?
Non, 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 ñoom tarixa Tijaan leen ko toppee. Mu jox leen tarixa bi.
Tarixa Tijaan lan moo ko andi lu dul xam ne Yàlla?
Non, su fekkee lay boobu yëpp dëgg la, kon bàyyi xamle wut Yàlla, daf fi fekk xam Yàlla, nit ñi di xam Yàlla, kon waxam ji moom fu muy taxaw?
Mais mu daa nekk mu jaddit ci biir tarixa bi, ndax mooy saaxibul fayda. Ça veut dire que gis nga bañ ne ko ba mbir boo ñëw di ko yeesal, du caagee da nga ñëw bëdd la fi nekkoon. Ah kay, da nga ñëw fekk fi usul yi, mais usul yi ngay jëmbat ba mu law. Bàyyi fekk na fi xam Yàlla, mu ñëw ci biir xam Yàlla gi mu fi fekk, moom it am na ci beneen méthode boo xam ne ci méthode boobu la am ndigalu yaree, ca la yaree. Loolu ça veut dire que tegtal bu mukk ne da andi bees, déedéet.
Foofu baax na. Assane Bolt, maa ngi lay nuyu te di la ziar. Dawkati débat bi, foo fekk ñun wahabi si da ngay daw.
Salaamaaleykum.
Fekk da ngay daw. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Touré Diab, mbaa yaa ngi tane?
Waaw, maa ngi tane, alhamdulilah.
Mouhamed Taha rek nga ragal moo la tax a feebar, waaye tey bismillah, loo bëgg a layal sëñ?
Macha Allah, di nuyu bu baax sëñ Modou, sëñ Majnun, di kontaan bu baax.
Nga wax de, kon yow xam nga turam nu mu sant moom?
Déedéet, déedéet, dem xoolal.
Ah, dalaa rëcc.
Majnun, baal ma yem foofu rek.
Dalaa rëcc.
Sama sëriñ, maa ngi lay
ñun ñëpp xam leen ne sëñ Modou la tudd.
Déet, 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 déet.
Waay su fi kay moom balaa ma leen di wàcc lépp dina leer. Sëñ Modou, toogal.
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed mii, Cheikh Ahmed daf ñuy kàmbar rek.
Ibaadu yi laay piégé ndax dinañ jéem a ñëw, waaye soo moytuwul kenn dofut ñëw.
Ndax démb xaw ma démb la barki, xaw ma barki démb bi ñu nekkee ci kii bi, nekkuma woon, xam nga yaram bi neexul woon, moo tax mënuma toog lu yàgg, moo tax ma bàyyi rek Cheikh Ibra continuer. Macha Allah, Majnun, li nga leeral am na solo, yal na Yàlla fay la. Cheikh Ahmed, lii nii xam Yàlla gi yëpp, loolu Alquran moo ko indi. Boo xoolee azkar tarbiya bi nga xam ne moom la fi Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass andi sax, boo xoolee li nga xam ne mooy di moom la ñuy jàng pour tarbiya wu ngir xam Yàlla, lépp ci Alquran la nekk, amul dara lu ci génn Alquran.
Ndax boo xoolee, may ma lii nag, benn secret la, mais du ma joxe lim yi, damay wax tur yi rek, mais du ma joxe lim bi. Maanaam secret askar tarbiya bi, du ma joxe lim yi, damay wax rek noonu, ma continuer. Boo xoolee lan la ñuy tarbiya, boo déggee ñu ne taalibe Baay dañuy tarbiya ji, dañuy tarbiya wu, nee nañ dañuy jël seen kurus di tarbiya da nga gis wahabiyoone yi, ñoom Omar Sall ak ci këlmaan dof yëpp ne waaw, dañuy jël ay turu jinne la ñuy wirde ba dof. Déedéet, askar tarbiya du loolu. Askar tarbiya li ci nekk yëpp ci alquran la, ndax la nga cee njëkk a def rek fatihatul kitaab la ak salaatul fatihi ak huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu laa ilaha illa allahu. Lii ay alquran la. Boo demee ci suratul hadid, Yàlla ngi wax ne huwal awalu wal axiru wa zairu wal baatinu. Loolu Yàllaa ko wax ci alquran. Kon kooku kii tarbiya bi ñu lay xamalee Yàlla, ay alquran a ngi foofu. Kii fatihatul kitaab nag, kenn du weerante ne moom alquran la, ndax moom mooy umul kitaab. Kon fatihatul kitaab baa ngi noonu. Salaatul fatiha salaatu la boo xam ne moo gën ci salaatu yëpp nag.
Assane, su fi yanke yi da ngeen bëri ay tappale. Wax ji nekkul salaatul fatiha dagan naag xaraam na, foofu du wax. Maanaam fi nga yóbbu débat bi, waxuma foofu. Lan mooy layal xamle Yàlla ak Baye Niass gi? Ndax bu dee alquran rek la, ñun ñëpp a yem ci alquran.
Waaw, dama déggoon léegi nga wax ne, nga ne ko dama bëgg lii ngay wax nii, alquran fu mu ko waxee, ndax alquran lay laaj. Dalilu alquran yi ñoo nekk nii, parce que buntu bi ngay xamee Yàlla, buntu bi moom laa njëkkee nii, mooy askar tarbiya boobu mu lay tarbiya pour xamal la Yàlla. Bàyyi amut benn buntu bu muy xamee xamle Yàlla lu mooy mu jaaral la ci buntu bii nga xam ne mooy buntu tarbiya. Tarbiya yooyu nag, boo xoolee, du lu bees, yàgg na fi, ndax tarbiya wa taalim lañ wax. Même ci daara yi sax, booy jàngale dañ lay tarbiya ba pare jàngal la. Gis nga lii seen différence ak wahabi yu ne yi, ñoom dañ leen a jàngal te tarbiya wuñ leen.
Non, mais Assane, yow sonnal nga wahabi ñu bàyyi ñu. Ñun xoolal, nekkuñ ci ay bàyyi ak Sëriñ Tuuba ak ñun alquran, sunna ci déggini saxaaba yi. Fa tabarakallah, ñun ci lii la ñu nekk. Yéen nag seen yi fi tappale yii nii, li nga fi wax dara leeru fi. Léegi lan moo tax Baye Niass mu ne moom mooy xamle Yàlla? Kan moo ko wax loolu? Ku ko jox loolu moom Baye?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko.
Ay Assane.
Waaw, ndax yonent bi moo bàyyee waxal boppam ne, te lu mu wax dëgg la. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safinun lahu fil kainaati muxassasu. Am benn riwaaya muxallisu. Nee na gis naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mbootal ma ne ma man maay ambassadeur am fii ci àddina, mooy mu jagleel ma may jubbanti doomi aadama yi, xamal leen Yàlla. Ra'aytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainaati muxassasu. Te même seen sëriñ, ñoom ñi ñuy weddi sax, seen sëriñ saxal na loolu de, saxal na ko de.
Yow yàkkamti nga ñu de. Man de ci bàyyi laa la laaj, nga ñëwaat ci suñ sëriñ si. Doo bàyyi Ibnu Taymiya ak Ibnu Duxuuqiya, Ibnu
Non, xam nga dama bëgg a wane ne amul benn borom xam-xam bu wuute lii, parce que ñoom kese ñoo wuuteeg ñun, te ñoom seen sëriñ nangul nañu loolu.
La kan, Ibnu Daqiqa wala Ibnu Mayaba wala Ibnu Taymiya?
Seen ponkal mi nga xam ne lu mu waxut baaxut.
Mooy kan?
Ibnu Taymiya.
Waaw, Ibnu Taymiya xafisuhullah wa raa.
Waaw, parce que Ibnu Taymiya, ñin li ñu wuuteeg ñoom mooy xaqiqa la ñu wuuteeg ñoom. Ñoom dee nee nañ charia rek am, te Ibnu Taymiya seen sëriñ nee na képp ku weddi ne xaqiqa am na, yow yéeféer nga, te yow yaa gën a yées yahud ak nasaraan.
Fan la ko Ibnu Faat Lawbe wax? Fu mu ko wax?
Ibnu Taymiya, boo demee ci téeram boobu tudd Furqaan, ci page 94.
Assane, mbaa doo ko sosal?
Mukk, xola ku na ko ñëpp recherche.
Ah, acca nen dem Google. Dafa di yow moom, yow Assane moom kenn du la bàyyi. Yow bu ñu la bàyyi rek nga réeral nit ñi.
Mu ngoog, page 94 ci téere Ibnu Taymiya bii tudd Furxaan, page 94, Ibnu Taymiya nee na.
Page 94.
Furxaan, kitaabul Furxaan li Ibnu Taymiya, page 94. Ibnu Taymiya nee na. Ma dem wala ma xaar ba nga dugg fa?
Xaaral rek ñu vérifier lii. Yow duñ la bàyyi mu jàll, duñ la may dara.
Mu ngoog.
Ma nii Ibnu Taymiya mu ngi nii. Bu déedéet, kitaabu iman, xaaral.
C'est Ahmad, Alfurqaan li awliyaa irrahmani wa awliyaa shaytaan ngay bind.
Mën naa la ko envoyé sax, mën naa la ko envoyé man.
Envoyé ma ko ma xool. Non, duñ bàyyi tey moom, duñ bàyyi dara mu jàll. Oustaz Ahmed Lo dafa wax ak man ba pare samp ma nii. Yónnee ma ko WhatsApp.
Léegi dama koy envoyé nii, dama la koy envoyé.
Non, yónnee ma ko WhatsApp ma xool.
Voilà, damay quitté nii, mais du ma quitté live bi, damay génn nii rek, man envoyé la ko taf taf balaa may wàcc. Man du ma wàcc, dama koy envoyé taf taf. Bu la neexee nga taf ko ci écran bi après.
Léegi lu mu wax?
Continuer ci wala ma envoyé la ko sama, xaaral ma jël sama beneen téléphone, ma envoyé la ko foofu, mu ngi foofu.
Waaw, man looloo ma gënal, nga envoyé ma ko ba ma vérifier ne lii lu wér la.
Ngoog.
Ibnu Fatou Lawbe yónnee ma lim bind. Ak Ibnu Ousin Mbaye. Ibnu Rimbax Papax yëpp yónnee.
Ñoom dañoo jàngut seen sëriñ si, loolu mooy problème bi. Ñoom bu fekkoon ne dañoo jàng seen mbindu sëriñ si.
De Oustaz Assane, Oustaz Assane.
Moom sax da doon wér. Moom ci boppam da doon wér. Ibnu Taymiya da doon wér. Lañ
Maanaam Ibnu Taymiya yegg na ci ne as-suufiyatu naw'un mina siddiqiyyati.
Xaaral, foofu laa jëm, xaaral rek, taxawal rek, xaaral. Bàyyi ko dama ko benn benn.
Kii fi yoon bi moom doon wér sax Lu gën a dee mooy doon buñ paree si Ñaar lay
Léegi Assane, Assane, xaaral, Assane, may ma mutel tuuti nga xoolaale loolu, nga yónnee ma ko.
Mu ngi nii, pare na, mu ngi nii.
Ok, xaaral Assane, may ma tuuti, may ma tuuti Assane, yónnee ma ko WhatsApp. Yow xaaral tuuti Assane. Oncle, ñëwal tuuti nga relancer benn 3 minutes.
Waaw, comme kii dugg na, bàyyil ma toogaat concentré. Kii mi ngi ci yoon bi di ñëw, bàyyil ma déglu rek moo ma dàqal.
Oncle, yow ci suuf wàcc. Beret, yow waxal wala ma wàccee la. Ma kontaan lool nag ci dalal la Majnun. Léegi dafa am fu ma la bëgg a yóbbu. Waxuma li ngeen di wirde ci seen tarixa yi de. Waxuma loolu de, bu leen ma tappale foofu ay astaghfirullah ak laay, ah ah ah, waxuma loolu. Li may wax man mooy seen mbiru sufiyanke yii, lan moo ko daganal fi kitaabillahi wa sunnati rasulillahi? Lii mooy suma question nag. Xaaral Assane ñëw nga tontu boobu. Assane, ñëwal fi nga yemoon. Sëñ Assane dafa tëj micro bi, continuel Majnun.
Ma ne envoyé naa la ko, envoyé naa la ko.
Ah ok.
Mooy ay yi ma dama ko capturer noonu, yónnee la ko.
Mais lii aw ma preuve ne Ibnu Rimbax Papax moo ko bind, aw ma ci preuve.
Téere bi moom rek moo bind téere boobu, Kitaabul Furqaan li Ibnu Taymiya boobu.
Oh, ok, dama foogoon Ibnu Rimbax Papax la. Continue.
Voilà, mooy Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya dafa wax ne, dafa wax foofu mu ne, ma dem.
Bismillah.
Waaw, Ibnu Taymiya dafa wax foofu ci page 94 bi, mu ne muy ñaari page yëpp, page 94 ak 95 bi, ñaari yëpp laa indi. Ci page 94 bi dafa wax ne: wa ida qaala ana muxtaajun ila Muhammadin fi ilmi zairi duna ilmi albatini aw fi ilmi shariati duna ilmi alxaqiqa, fa huwa sharrun min alyahudi wannasara alladina qaalu inna Muhammadan rasulallahi ila ummiyina duna ahli alkitabi, fa inna haulai amana bi baadin wa kafaru bi baadin wa kaanu kufrun bi zalika. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu, Ibnu Taymiya layal na ci ñaar, parce que ñoom dañuy wax ne baatin amut, zahir rek moo am, sharia moo am, xaqiqa amut. Ibnu Taymiya nee na ku wax ne yonent bi bu'isa fi ilmi zahir, Yàlla da ko yónni ci xam-xamu zahir, duna ilmil baatini, te joxu ko xam-xamu baatin, aw fi ilmi shariati, wala mu jox ko xam-xamu sharia, jox ko xam-xamu sharia, duna ilmil xaqiqa, te joxu ko xam-xamu xaqiqa, nee na foofu wa kooku sharrun, moo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasaara, ak nasaraani, allazina, ñi nga xam ne xaalu, ñoo wax ne inna Muhammadan, naka Muhammad nag, rasulallahi, Yàlla da ko yónni, ilaa ummiyina duna ahlil kitaabi. Nee na gis nga ñi gëm loolu ne Yàlla jox na yonent bi zahir, joxu ko baatin, jox na ko sharia, joxu ko xaqiqa, nee na kooku fa huwa, ñooñu, sharrun, ñoo gën a yées, minal yahudi, ci yahudi, wa nasaara, ak nasaraani. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax ci Furqaan page 94. Ba tey boo poussé tuuti page 95 ba, Ibnu Taymiya di waxaat ne: wa kazalika hadha allazi yaqul inna Muhammadan bu'isa bi ilmi zairi duna ilmi albatini amana bi baadi ma jaa bihi wa kafaru bi baadin fa kaanu kufrun bi zalika. Ibnu Taymiya nee na Képp ku wax ne Yàlla dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko zahir, joxu ko baatin, nee na kooku yow gëm nga xaaju téere bi, xaaju téere bi gëm nga ko, weddi xaaju téere bi. Te kooku nee na yow yéefeer nga, te yow aji kéefeer, aji yéefeer nga ci loola. Gëm-gëm boobu nga am, idéologie boobu, nee na idéologie yéefeer la. Kon Ibnu Taymiya moo ko wax, nee na képp ku gëm ne Yàlla jox na yonent bi zahir te joxu ko baatin rek, nee na gëm nga xaaju téere bi, weddi la ca des, te loolu ku ko def yéefeer nga. Nee na wa kaanu kaafirun wa huwa kaafirun wa huwa akfaru min haulaai. Ba tey Ibnu Taymiya nee na ñi laaj ko nag ilmul baatin boobu muy wax noonu, lan mooy ilmul baatin bi ci boppam? Parce que ilmul baatin boobu, xam-xamu baatin, lan lay signifier, lan lay signifier, lan la? Ibnu Taymiya def ci ay taarifaat yu am solo. Nee na ilmul baatin wa ilmul imaanil qalbi wa maarifiya wa aqwaliya. Li ma bëggoon indi naa ko, gis nga ko, maarifatu billah bi.
Kan moo wàccee Assane? Du man de. Kan moo wàccee sëñ Assane?
Waaw kay, Cheikh Ahmed.
Waaw. lan moo la wàcce woon?
Comme que moom Non, xawma lan, dama toog toog rek gis mu wàcc. Léegi nag Ibnu Taymiya, comme que wax na ci zahir, wax ci baatin, wax ci xaqiqa bi, day définir lan mooy xam-xamu zahir bi nga xam ne ñoom ñi dañ koy weddi. Moom mu ne la ilmul baatina wa ilmul imaanil qalbi. Nee na xam-xamu baatin mooy xam-xamu gëm Yàllaay xol bi. Wa maarifiya muy lan? Maarifat al fi maarifatu billah, nga xamee ko lan ci xam-xamu maarifatu billah. Xam-xamu maarifatu billah boobu ci xam-xamu xam Yàlla yi la bokk. Nee na kon wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqil imaanil baatina. Nee na kooku mooy dëgg-dëgg gëm-gëmu baatin, gëm-gëm bi nga xam ne gëm-gëmu baatin la, xol bi rek moo ko mën a am, te loolu xol ñaar dong la. Xam-xamu baatin, nee na gëm xol ñaar la: alxalbu xalbaani, xalbun zairun wa xalbun baatinun. Ama alxalbu zairu maanaahu hifzu dawra damawiya. Xam xolu zahir mooy xol bi nga xam ne ci la deret yi jaar. Waaye nag ama alxalbul baatina huwa almakan alladina yaxfazu minhu al imaana wal xaqida wa tawxiid bi ruux. Nee na xolu baatin nag mooy xam-xam bi, xol bi nga xam ne mooy téye xam-xamu Yàlla bi, xam-xam bu sell bi. Nee na xolu baatin boobu moo koy téye. Moo tax mu ne la kon ilmul baatina wa ilmul imaanil qalbi wa maarifiya wa aqwaliya wa huwa ilmun bi xaqiqil imaanil baatina wa haza ashrafu min al ilmi bi mujarradi al ahmaali al islaami zaira. Nii la ko Ibnu Taymiya waxee ca Furqaan. Boo xoolee nag moom mu joxal la bokk boppam nag, te ñëwoon naa ci, mu ñëw ci définition boobu nag, lan mooy tasawuf. Est-ce que xam nga ne yow Cheikh Ahmad, Ibnu Taymiya ci tasawuf la nekkoon? Ibnu Taymiya.
Loolu moom musuma koo xam, da ngeen ko koy sosal rek.
Ibnu Taymiya, ma wax la ay mbindam buy wane ne Ibnu Taymiya ci tasawuf la dund ba génn àddina. Parce que bu njëkk ba la ñëwoon mel ni comme Nasiruddin al Albani miñ fi jël ngemb ko def ko borom xam-xam ba di ko dalloo sunu kilifa diine yi. Nasiruddin al Albani moom bi mu paree da cee génnaat. Ibnu Taymiya commencement bi ci la doon wax naan Yàlla dafa ami loxo, day dox, yanzilu rabbuna mina sama, Yàlla buy wàccee di jugee ca asamaan. Nee na ñi ne ko nan lay jugee? Ibnu Taymiya daal di jug ci minbar ba mu taxawoon di wàcc ci escalier yi naan kayam si haza, comme ni may wàccee man mii. Ibnu Taymiya bi mu waxee loolu nag ne kayam si haza, na ma doon wàccee. Boo demee ci téere Ibnu Batuta alfaqihul maghribi, moom daf ne bind na ne Ibnu Taymiya laajaat nañ ko ci mujjug jamonoom, da cee génnaatoon, ndax demoon na bay dund soufisme comme nam ko na ko sufiyanke yu njëkk ya doon dundee. Te Ibnu Taymiya bi mu paree bindaan na biñ ko waxee ci mawqifam di ko laaj nan la gisee tasawuf. Ibnu Taymiya dafa joxe mawqifam ci tasawuf. Lan la définir ci tasawuf? Daf ne yaraa Ibnu Taymiya anna hunaka sanafan min asufiyati al ula alladina kaanu ala aqidati salafi.
Sëñ Hassan, yow dang ñoo xiifa xiifa xiif ba yaa ngi hors sujet di ñu indil Ibnu Taymiya. Gis nga, dama bëgg nga xam ne suñ Ibnu Taymiya dafa tollut ak kenn. Maanaam fi ma nekkoon man mooy yéen sufiyanke ma dugg seen garde, ngeen layal seen bopp, bàyyil Ibnu Taymiya ak docteur Ahmed Lo, ñooñu amuñ morom.
Ah, yaa ma ko laajoon de.
Non, man li may laaj léegi, mbiram tarbiya baay bi, loolu nga lay. Waa dafa am leneen, dafa am leneen lu ma laajoon Majnun mii.
Mooy ne dama bëgg nga wax ma seen cosaanu tariqa yi, turuq yi. Kon ne ku ci nekk jug ba pare. Li ma jaaxal ci yéen, yéen ahlu sufa, mooy yàpp bi ngeen yàpp yonantu bi. Ku ci jug ne yonantu moo ma jox, ara rasulillah, raaytu rasulillah. Moom daal, yéen daal gis, yéen daal da ngeen di ñëw rek ne gis naa yonantu moo ma jox nangam. Donc yow Majnun, balaa may ñëw ci Sëñ Xasan, lan mooy layal seen tarixa yi? Pas li ngeen di wirda, laajuma loolu de. Bu ma fi indil astaghfirullah, mu ngi ci alquran, yooyu yëpp xam neen ko. Maanaam la fait que ngeen xëy rek ñëw ne lii ay tarixa la, yonantu moo ñu ko jox, lu ko layal? Lii de laa laaj.
Kan, man wala?
Non, moom laay laaj, micro am dafa tëj.
Ah waaw, maa ngi commencé wax sax. Ma ne tubaarkàlla, question bi am na solo. Ñoo ngi santaat si Xasan ci leer yi mu doon leeral léegi, am na solo lool. Waaw, bu fekkente ne tasawuf manees na ko layal ci ñaari anam.
Seen tarixa.
Waaw, tarixa yi dinaa ci ñëw ndax mu ci biir tasawuf la. Benn anam bi mooy am ñoo xam ne dañuy weddi tasawuf comme di weddi tur wi, maanaam di weddi tur wi, te fekk xamuñ ne borom xam-xam dañuy wax ne dañoo tënk benn xaay, dañ ne laa musaaxata fil istilaax. Baat yi ni ñu ko tëggee, kooku kenn du ci xëccoo. Li ñu xëccoo mooy madnun bi, maanaam li mbir mi làmboo. Tasawuf lan la làmboo? Ñu ne jamono Yonent bi alayhi salaam kenn xamutoon genn fànn gu tudd ilmu tawxiid yi, fànn gu tudd ilmul fiqh yi, fànn gu tudd ilmul usuli fiqh, kenn xamu ko woon. Waaye bi fi Yonent bi bàyyi ko bañ agsi li ñu tuddee xasru ta'lif, ci lañ commencé nag léegi pàcc bu nekk ña ca màcc bind ca. Ñi màcc tasawuf, ñoom ñu bind tasawuf, tuddee ko ilmul xaqiqati. Boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 123, Ibnu Taymiya ma ngay leeral di layal tarixa, di wane tarixa lu sax la te lu am ci sali ci diine. Dafa wax ne wal xaqiqatu xaqiqatu diin. Xaqiqa bu ñu ko waxee mooy dëgg dëggi diine. Te loolu it pour nga xam ko dégg, da ngay delluwaat ci ku mel ni Iqaasul Himam ala sari xikam bu Ibnu Ajiba, ci volume 1 ba muy leeral la muy tasawuf, daf ne imam Jundi bi ñu ko laaj an yu mitagal xaqaan ko yuxika bii. Am na ko xam dañ ko laaj la muy tasawuf, mu ne tasawuf mooy adduxul fi kulli xuluqin sunni wal xuruj an kulli xalqin xuluqin dani. Tasawuf ci gàttal mooy takkaayoo bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam takkaayoo woon na ko, dañtalu bépp jikko boo xam Yonent bi alayhi salaam dañtalu woon na ci.
Loolu mooy sunna.
Waaw, ba tey loolu mooy tasawuf. Loolu mooy tasawuf encore parce que.
Mais ñëwal ba tey, yow moom Majnun, xam nga lan mooy sa problème? Yow moom si laykat yu gën a mag nga bokk. Dama leen laaj ah nga dem tontu ma dee. Li nga wax mooy sunna di.
Tasawuf mooy sunna di encore.
Xoolal, mais pourquoi le nom tasawuf quand même?
Kay, boo demee ci loolu, boo demee ci diwaanu Mubtada wal Xabar, Ibnu Xaldun daf lay leeral ne la biñ ñëwee ba nga xamante ni jamono bi yàqu na, gaa yi njëlbeen gi ubbaat dañ leen daan woy al ubbaat, dem ba si yàgg ñu leen daan woy az-zuhaat, dem ba si yàgg nag ñi nga xam ne ay xawaari ci lañ, ñi nga xamante ni dañoo génn ak topp, ñi nga xam ne dañoo ëppal mutazili yi ak ñi nga xam ay mujassima lañ, ñoom ñëpp di woote wu zuhdu, ñu daal di jël ñi nga xam ne ñooy xawaasu ahli sunna wal jamaa, ñu tudde leen al mutasawifa. Noonu la ko Ibnu Xaldun andi ci diwaanu Mubtada wal Xabar. Léegi nag tur amul problème, ndax même boo demee ci Ibnu Taymiya ci Majmu Fatawa volume 11 bi, ci safaxaat yu njëkk yi, parce que kitaabu tasawuf la ko tàmbalee, loolu ngay fekk mu ko leer laat. Kon tur amu solo. Léegi nag mat nu mu am solo. Léegi buñ ne tasawuf, danañ ne tariixa. Buñ ne tariixa, tariixa mooy yoonu maanaa, yoon woo xamante ni xol la ñu womat ci dañtalu ci bépp jikko bu ñaaw ba keroog muy takkaayoo jikko yu jekk yëpp. Yoon boobu mu jaar mu ñu tuddee mujaahada, di suñu Borom di wax ne walladina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Nga xam ne mooy ñetti marxala yi nga xam te moom la sufiyanke yi tënki seen yoon yi, mooy xaalu bidaayat ak xaalu nihaayat ak xaalu kummal, mooy al aarifin billahi. Xaalu bidaayat mooy walladina jaahadu fiinaa, mooy li nekk ñi nekk bidaayatu yaqaza. Xaalu ne xaal bi ci digg bi mooy ñi nga xam ne ñu ñoo commencé dugg ci maarifati, àggugun carrément, mooy la nahdiyannahum subulana, mooy ñu Yàlla daf leen defal hidaaya. Hidaaya boobu mooy leer gi leen di wommat bañ mën a xam Yàlla. Léegi bu ñëwee ci tarixa, boo demee ci Majmu Fatawa volume 11 ci xëtu 123, Ibnu Taymiya nee na wal xaqiqatu.
Ibnu Pimpi wala Ibnu Taymiya?
Ibnu Taymiya, sëriñu Wahabi yi.
Ok, non, ñun amuñ sëriñ, kitaabu wa sunna, point.
Waaw, kon léegi nee na xaqiqatu diin, diin rabbil alamin. Nee dëgg dëgg xaqiqa mooy xaqiqa diin, te loolu dinaa ci ñëwaat mu gën a leer su ma noppee ci waxam ji. Hiya mattafaqa alayhi anbiya wal mursalun, mooy li nga xamante ni anbiya mursalun ci lañ dëpp woon andi ko doon ci yar seeni ñi leen topp. Mooy Yonent bi alayhi salaam. Loolu moo tax saxaaba yi bu musaana toog ak moom, xaalam da leen di jës bu ci Yàlla ba dañuy yëg Yàlla yëg goo xamante ni buñ tàqali ko moom ba duggaat ci marché bi, ñeen ñi nga xam seen gëm dafa xaw a matul lool lool ci waxin.
Dañuy dellu soit ci àddina. Moo tax gis ngeen xadiisu Hanzala boobu, ba bi mu ñëwaatee, bi ko seen Omar andi ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi la ne ko: bu fekkonte ne boo leen nekkee ak man ni ngeen di mel, boo leen tàqale ko man noonu ngeen di continuer di ko mel, da ngeen dem bay di yàllente malaayika yi. Moo tax ci Umdatu Sabirin bu imaam Ibnu Qayyim Jawzi ne doomu aadama ñett yi ko composé, bu góorgóorloo dafay dem ba mën a day dem ba mën a jaxasoo ak malaayika yi. Kooku mooy ruux, mooy li gën a précieux ci doomu aadama, gën a sell ci moom, suñu borom jox ko muy këns bu koomu ko.